Soxna si dafay nettali histoire am bu doy waar lool. Ci jamono yàgg ci ginnaaw, soxna si moo ngi doon jàng, di góorgóorlu ci am njàngam ba sori lool. Amoon lu tolloog 21 at, xamante ak benn waay bu soriwul dara seen kër. Waaja yor place di liggéey, waaye nag waaja fa muy liggéeyee bokkul ak seen dëkku village. Ñoom ñaar ñu xamante, mbëggeel dox seen diggante. Waa ji di ko jàppale, moom itam muy jàppale waa ji, ku nekk ci anam bi nga ko mënee. Ndax ndaw si da doon jàng, waaye foofu dëkkam la, dëkk cosaanam la, ay waajuram fa la dëkk, kër cosaanam fa la nekk. Ba tax na loolu doon na ko dimbalee lépp lu waaj a bëgg ca dëkk ba te ndaw sa mën ca dara wala ay waajuram ñu taxaw ca jàppale ko. Ba tax xatul woon ca dëkkuwaay booba, donte ne dëkk booba ville bu xumb la. Mook waa ji ñu nekk, waa ji baax lool, jullite lool. Waa ji moo ngi tuddoon Idi, soxna si moo ngi tudd Mariama. Idi ak Mariama ñuy dund, seeni mbëggeel di wëy di gën a yokk. Waa ji nag xam ne moom mooy taawu yaayam bu góor, te seen aada mooy boo nekkee taaw ci yaay, maanaam danga war a teel a takk soxna ngir mu ñëw noppal sa yaay. Ndax kat ñi mu bokkal baay ñu ci bari tey ay taaw ci seen néegu ndey dañoo am li nga xam ne moom mooy soxna, te itam am na ci ñoo xam ne sax am nañu doom. Noonu nag ki nga xam ne moom mooy Idi mu sàkku ci Mariama ngir mu nangul ko mu takk ko. Mariama nag loolu nekk mbégte mu rëy ci moom, ndax loolu la yàgg bëgg. Maanaam bëggoon na daal koo xam ne farata lay def, ndax ñoom ñaar kat seenu diggante yàgg na lool. Noona nag ki nga xam ne moom mooy Idi daal di waxtaan ak ay parents wu Mariama, ñoom itam ñu daal di juboo ak moom, déggoo ak moom. Noonu la famille daal di déggoowee ba sëy ba daal di am. Mariama nag daal di arrêté am njàngam, donte ne njàng ma sori woon na lool, waaye daal xam na ne ca dëgg-dëgg li boroom këram bëgg moom lay def. Donte ne ay waajuram waxoon nañu ko ne ko suñu la takkee woyaloon sam njàng mi ba mën a am sa métier tàmbalee liggéey, bu boobaa bu la neexee nga dem sëy. Waaye loolu arrangé wul woon jëkkër ji, ba tax na Mariama itam lu neex jëkkër ji neex na ko. Mbëggeel tax na mu nangu li jëkkër ji bëgg, ba daldi dagg mboolem activité yi mu doon def, daldi dem sëyi ca village ba. Dëkk boo xam ne booy dem ca dëkk bu mag ba danga koy romb. Village bi autoroute à péage bi dafa jaar ci waat wetam, ba tax na mu nekk dëkk bu naat bopp, tool yu bari ñoo fa nekk ñu fay bay. Soxna sa nag ba mu ñëwee daldi sëy si ci kër gi. Noona nag mu daldi nekk ak gorom bi ci jàmm. Jëkkër ji événement lu mel ni korité, tabaski wala fête yi nga xam ne day faral di am ci seen dëkk ba rek la fay ñëw, wala sax léegoo léeg jabar ji namm ko, mu ne ko bis lu mel ni samedi wala dimanche duma liggéey, dinaa ñëw. Noonu rekk lay def di ñëw ca dëkk ba. Waaye lu dul loolu dafay des ca dëkk ba nga xam ne fa la soxna sa jógee, foofa lay des, maanaam du ñëw mukk. Soxna sa nag tàmbalee miin loolu, nekk ca kër ga di dund ci jàmm moom ak gor bi. Bi ñu doxalee un an, maanaam at, soxna si ëmbul, maanaam ëmbul.
Ëmb mooy waral nit ki mën a am doom. Loolu nag tàmbalee indi soppeeku xar kanam ci goroom bi. Goro bi nga xam ne mooy meer bi di yaayu jëkkër ji tàmbalee soppi xar kanam ci ndaw si, ndax nag moom ak ay doomam yu jigéen dañoo bëgg seen càmmiñ am doom ni ay moroomam, ndax ñoom dañoo fonk lii di xew. Ndax moom mii nga xam ne mooy meer bi dafa bokkoon ci ay natt ak i ndawtal ak i ndayale, xeetu yëngu-yëngu yooyu jigéen ñi def di lebal nit ki ay xéewal ak i teraanga ngir yow it boo amee xew bu mel ni sa doom di ngénte, su boobaa danga ko koy fay. Te ndaw sa kat bi ñu muy sëy si dañoo yemale lépp, maanaam lépp dañ ko def defin bu simple. Ndaw si ñëw muuru, ñu muur ko mu sëy si, ngir dañoo bëggoon rekk bu demee ba am doom lépp lu ñuy xew ñu xew ko benn yoon. Ba tax na ndaw si bi muy sëy si ci événement la tombeel. Léegi nag xew boobu nga xam ne mooy ndaw si war a am doom, loolu nag lañuy xaar waxtu wu nekk, waaye mel na ni lañuy xaar nekk na lu jafe ci ñoom ngir ñu gis ko. Ndax ndaw si kat gisuñu ko mu jafte, gisuñu ko benn soppeeku ak yëngu-yëngu buy wane ne kii dafa ëmb wala daf ko jege, gisuñu ko ci moom. Loolu nag tax na ñoom ñu soppeeku xar kanam ci moom. Meer bi gàttal wax ci moom ba noppi di ko sànni ay kàddu yu koy naqare, lu ci mel ni danga war a am doom, kañ laay dund ba sama doom andil ma sët, kañ laa gis samay sët ni samay morom. Wax jooju tax na ndaw si tàmbalee xat ci kër gi, ndax kii mu fi am muy goroom tàmbali naa am beneen bët bu mu koy xool. Loolu tax na wujju peccarga yi ni ci kër gi itam, comme kër gu mag la, dañu koy tàmbalee xeeb ak di ko ree. Koo xam ne ndaw si neexu la woon, wala sax ndaw si ni ko Yàlla bindee ni mu mel ak ni mel ak jëkkëram neexu la, xew-xew bi occasion la ci yow ngir nga mën a am mbégte sa xol ci yéene joo koy yéene. Mariama nag tàmbalee dund ay jafe-jafe yu metti ci seen village boobu, ndax daal wéet na loolu, gisul kenn ku dul boroom këram. Jëkkër ji saa bu ñëwee, jamono yam fay def ak ndaw si, ndaw si ci lay nekk ci jàmm, ndax jëkkër ji saa bu ndaw si jooyee daf koy xamal ne ko sëy doom da ca contrat, kon nag doom Yàllaa koy maye, te yow yàggoo fi, lu tax ñuy wax. Dama bëgg daal ca dëgg-dëgg nga génne lii ci sa xel. Sama yaay mag la, dinaa wax ak moom, xëy na dinaa ko comprendre, ndax moom ay affaire defante ak concurrent yooyu moo ko neex. Waaye nag yow bu ko topp, ndax yow bu dul dara jàng nga, intellectuel nga, xam nga lu bari, xam nga àdduna itam, di nga xam ne daal ñépp yemuñu. Ba tax na l'essentiel bi mooy man mii di sa borom kër, taxawaay bi ma am ci yow ak compréhensif bi ma am ci yow dara soppeekuwul. Kon wéyal di des ci sëy bi ak xol bu sedd, ndax man ak mbëggeel sunu diggante gi ñu sàmm wante, te bul xool sama yaay. Jabar ji ne ko dëgg la, sa yaay de li may wax lépp su doon daf ma koy wax ci biir néeg bi man ak moom sax ma muñ ko, waaye lu ëpp ci biir nit yi la ma koy waxee. Léegi sax damay togg wala ma jël teraanga defal ko, daf may wan ginnaaw, wala mu teg ci ay kàddu yu naqari, wala mu gedd ko. Sama lekk sax léegi daanaka nangootu koo lekk. Dafay dem ci sama wujju peccorgo yi, bu ñu toggee mu naan leen dangeen a mën a togg, jeeg moom macha Allah nii lay mel, di wax ay waxam yoo xam ne ndeysaan bu koy wax day mel ni paaka lañ jël di ko jam sama biir xol bi. Maa ngi dund lu metti ci biir kër gi. Noonu ki nga xam ne mooy jëkkër ja ne ko dëgg la, dinaa wax ak sama yaay. Jëkkër ja dem wax ak yaay ja ni ko yaay, Mariama mi doomu jàmbur la, bi ma koy takk xale bu ndaw la, fekk ko muy jàng, fekk naa ko ci kër ndeyam ak kër baayam manquéwul dara, moo ngi dund ci condition yu baax. Ay waajuram lebal nañ ma njëkk, ndax fa ma nekk di liggéey Jàmm ju ma fa am, ginnaaw Yàlla ñoom la, ndax lu ci bari ñoom laa def sama mbokk, def leen sama famille, ba Yàlla dogal ma takk seen doom. Kon nag dina ñaaw loolu bu ñu déggee jëf yu ñaaw yi ngay def. Mariama, yow daal bëgg naa yaay nga dellu ginnaaw ci li nga nekk. Yaay ja ne ko: yow bilaay yaa judd ci gileem nàmp ci mbaam, yaay nit ku bon. Lii nga may fayee, sa jabar wax la rek nga gëm ko, ñëw di dal sama kaw. Jëkkër ji ne ko: sama jabar kat damaa xam ne du fen, su ma waxee rek li ma wax dëgg la. Mu ne ko: jërëjëf doom, nii nga ba mën a fayee, ndax yow bi nga tollee ci wut soxna, ma ne la demal takk diw mi nga xam ne mooy sama trondoor, di sa doomu bàjjan, di sa doomu nijaay lenqe, waaye danga ko fee bàyyi ñukk dem Ndakaaru fa ngay liggéeyee, takk fa diw mi andi ko. Tey moo ngi ni def na fi at ak lu topp, mënta am doom. Xoolal teraanga yi ma lebal samay nawle yépp di xaar sa bisub ngénte, kañ laa leen koy fay? Waxuma la dara, waaye su ma gisee sama nawle yi di yor seeni sët, di ànd ak seeni goro, damay am xol bu jeex, ndax lii rek laa bëggoon te mënuma ko am. Waaye yow de Idi, niruwoo sa baay, ndax yow dangaa nar a nekk góor gu ñàkk fay la. Sa baay ngi ni am na ñeenti jabar, te yow benn jabar bii xam naa ne ca nga nar a dee. Ay Idi, soppeekul te nga bañ a déglu sa jabar ji, li muy wax dara amu ci. Moom kay moom mooy romb di ma cipatu ak di wax lu ko neex. Idi nag tàmbalee jaaxle ci li xew diggante jabaram ak yaayam, waaye xam na ne jabaram moom dëgg-dëgg li mu wax moom mooy li am. Ba tax na bu calmé yaay ji, yaay ja mer da koy bàyyi, daal dina ko mën sax duma toog, xaar ma ñëw dellu, daal di dellu. Waaye buy dellu, jabar ji day am njàqare lool, ndax xam na ne jafe-jafe dana amati. Mer ba day ñëw ca ndaw sa ne ko: yaay nit ku bon, yow amoo loo may fayee lu di ma jaxase sama doom. Waaye sama doom maa ko jur bëccëg, mënoo dara sama digganteeg moom. Mariama nag di wét néegam di jooy ak di jaaxle, xam ne ba muy jógee Ndakaaru di ñëw village di sëy si, dafa bàyyi ay waajuram, bàyyi fa famem. Kon moom Mariama mi bëggul benn yoon di def njuumte, ndax bàyyi na fa ay noon, bàyyi fay soppe, bàyyi fay mbokk. Ñu bari ne moom bu demee village du fa toog. Kàddu yooyu taxoon na li mu doon dund, li muy métti métti ak jëkkëram ni mu koy taxawoo, ngorom may ko benn yoon muy xalaat a génn village ba, donte métti woon na lool nag. Mu nekk ca, nekk ca ba mu mat 2 at. Léegi nag amatul ak jàmm kenn ci kër gi, ñépp dañ koy dammal ay xef, di ko romb ak di ko gaaruwaale. Muy misère loolu ba tàmbalee jeex. Noona nag jëkkër ja bi mu demee ba sonn, yaay ja ne ko nag dafa am jigéen ñoo xam ne dañoo am gaaf gu bon, fekk takkaloo lu wujju duñu am doom. Soo bëggee jàmm dellu si, da nga koy takkal wujju sama turandoo bi. Noona nag ki nga xam ne mooy jëkkër ja di Idi daldi nangu li ko yaay ji wax, ndax jàpp na ne mooy noflaay, donte ne gënalu ko. Mu daldi takk ki nga xam ne moom mooy turandoo bi. Ba mu takkee turandoo bi, turandoo yaayam bi, mu ñëw ca kër ga tàmbali di sëy. Mère bi jël ko nag di ko aj ajal, di ko teg ci kaw ndaw si, waaye lépp ndaw si di muñ. Bés ndaw si toog ba mu yàgg, am ku fëgg buntu kër gi, mu daal di tijji, gis benn waay. Waay ba daal di nuyoo ne ko: maa ngi jéggalu soxna si, ñun de dañoo jógee dëkk sàngam doon dem Ndakaaru, ci APS bi sunu oto paan, ma am ñu ma àndal. Léegi nag man dama bëggoon, dama seen dëkk bi rek, xam ne comme dëkk bi moo ñu gën a jege, ma ne naa wàcc tali bi dugg ci dëkk bi ngir nga may ma ma jàpp daal di julli. Bëgg naa itam su dee ndox am na fi itam nga may ma ma naan. Mariama nag niñ ko yaree ak jikko ju rafet jëne ci moom, daal di ne ko amul benn jafe-jafe, daal di koy may mu jàpp ngir julli. Mu noppi ne ko bu dee da ngaa xiif itam añ am na fi. Waa ji ne ko ah garaawul, amul solo. Mu ne ko déet, xewlu rek, daal di koy taajal añ bi nga xam ne moom lañ fi bàyyi woon ngir gan, ba noppi itam daal di koy jox ndox mu naan. Waaye jamono yi nga xamee ne waa ji julli na ba noppi toog di xewlu, mu dégg meer ba di dal ci kaw ndaw si, di ko wax wax yu ñaaw, naan ko yow kii da nga koo xam, ah yow ak sa morom yi laa waxandoo ne leen ku fi ñëw bu leen ko may dara, bu leen wax ak moom dara, jamono neexut.
Diw mi nga xam ne mooy sama torondoo nee na waa ji daje nag moom ci buntu kër gi, mu nuyu ko, ñaan ko ndox, faalewu ko. Yow mu dugg ci kër gi, nga ubbil ko, di ko may añ. Maa xàllaa lee tax ma takkal la wujju, dangaa jaasir bi nga fi sëyee ba léegi mënoo am doom. Li muy wax lépp ndekete waa ji mu ngi koy dégg. Waa ji nag loolu daw yaramam, mu xam ne ndaw si kon situation bi lay dund. Waa ji nag bàyyi ba meer bi wax ba dem, mu daal di ñëw ci ndaw si, daal di ne ko dégg naa li sa goro bi wax, daal di koy jox benn carte, ne ko soo wéetee ba féex, bu dee sax xel may na la dal na, dama lay dimbale te Yàlla rek tax ngir génne la ci situation bi nga nekk. Mënuma dara waaye Yàlla mën na ko. Daal di jël numéro bi nga woo ma téléphone, dinaa la jàppale. Ndaw si ne ko baax na. Ndaw si comme jàng na, xel mi xaw naa yeewu tuuti ci àdduna, mu daal di jéem a tenter chance ci waa ji, ndax comportement waa ji dal na xelam. Bi xew-xew boobu jàllee, ndaw sa daal di jël téléphone am, daal di woo waa ji. Bi mu ko woowee daal di koy nuyu. Waa ji ne ko kookan la? Mu ne ko man la diw, xam naa xamoo sama tur, maa ngi dëkk village sàngam. Keroog man nga ñëwoon ci kër gi, waxoon ne seen oto dafa paan, nga daal di may jox sa numéro ngir ma woo la. Waa ji ne ko ah ndeysaan, soxna su baax si. Mu ne ko waaw. Mu ne ko waaw kay, man de boobu ba léegi sama xel a ngi ci yow ngir soo ma woowee ma mën laa taxaw, ndax jafe-jafe bi nga xam ne moom laa la bàyyee woon daal yërëmtalu na ci man loolu. Bi ma ñëwee sax dama cee waxtaan ak sama soxna, xamal ko ne ko am na jigéen ñoo xam ne ñoo ngi dund lu métti seen biir néegu sëy. Ndaw si ne ko loo ci wax am na loo bàyyee, daal di koy nettali histoire am yépp ak li tax mënta am doom. Noonu nag waa ji yaramam daal di daw loolu. Mu ne ko li ngay wax kay xam naa ko, ndax dégg naa bi muy wax ak yow loolu yépp, li mu doon wax yépp maa ngi ko doon dégg. Léegi nag danga may wax yow sa tur dëgg-dëgg lan la, daal di koy laaj ay élément. Ndaw si nag comme dafa jàng bëggut a def erreur, mu daal di ne ko waa ji ndax numéro bi mooy sa numéro normal, saa bu la nit woowee dana la jot? Mu ne ko waaw. Mu ne ko baal ma nga fàttali ma sa tur tamit ma xam ko. Waa ji ne ko dalalal sa xel ci man. Àdduna nag foo gis ñu bon am na ñu baax, ñu bon ñi moo tax ñoo tax kenn wóolootu la def lu baax. Man maa ngi tudd Abdoulaat, sëñ Abdoulaat, ñu may dàkkantalee salaatu ala nabi. Ci salaatu ala nabi Yàlla may na ma ci ay sekkare ak ay mbóot yu may fajee aajo yu bari. Mu ne ko léegi boo ma joxee sa tur ak yi ma la laaj yépp, dinaa la xoolal xam lan moo tax mënoo am doom ak lan mooy jeexal jafe-jafe yi ngay dund foofu. Ndaw sa daal di koy jox lépp li mu ko laaj. Ci diiru 1 jàpp 2 waxtu, waa ji daal di koy woo téléphone, ne ko soxna Mariama. Mu ne ko waaw sëriñ Abdoulaat. Mu ne ko man day gis naa ne dañu laa njaber yow ak sa jëkkër. Mu ne ko njaber? Mu ne ko waaw. Mu ne ko te njaber bi màndarga bi ma jox sa goro boobu la, waaye nag risque daf cee nekk, ndax njaber gi ka ko defal daf ne ko bis bu liggéey bi tojee di nga am la naqari. Léegi nag la naqari loolu gis naa ci ay màndarga yu bari, xëy na du jar ma la koy leeral, waaye daal li ma bëgg mooy ci kattanu Yàlla dinaa la defal li nga xam ne moom mooy li lay dimbale ba toj liggéey boobu. Ndaw sa ne ko ah man de bëgguma gàllankoor kenn, rawatina sama goro, ndax bu dul dara dama ko jàppee ni sama yaay ji ma jur, donte ne moom ab noon la ma def, waaye nag man lu ma génn ci jafe-jafe yi moom bëgg naa ko, te itam sama bopp ma la gënal du bañ naa la. Noonu mu jox ko benn secret salaatu ala nabi bi muy jëfandikoo ba noppi am mbir yu mu ko yónnee. Comme fi mu dëkk APS la, oto yi dañ fay jaar, mu boole ko benn oto boo xam ne day yëbbu ay yëbbante di dem Dakar ak a ñëw, mu jox ko ay mbir yu mu jëfandikoo. Ndaw si lépp nag ci xel ak ci sutura ak ci nànk-nànk la koy def, gorom bi yëgu ci dara. Waaye bi mu ko jëfandikoowee ci weer boobu la gis gorom bi tàmbalee soppi xar kanam, maanaam dafa jékki-jékki waxam bareetul, tawat sonal ko loolu, muy juga ko daanu, ne ci ay jafe-jafe ak i jàmbat di réeral, léeg-léeg mu toog dara réer ko. Jàmbat yooyu ak jafe-jafe yooyu tax na mu naqar deret ba waa kër ga di ko daw, tax na sax talatul ndaw si di Mariama. Ba ci diggante boobu nag ci la Mariama daldi tollee diggante, ndeysaan daldi ëmb. Nga xam ne Mariama sax moo njëkk ëmb turandooram bi mu fi andi woon ci kër gi ngir may ko doomam. Waaye ci diggante boobu itam Ndeysaan, lu métti daal di dal Mariama. Maanaam bi mu ëmbee ba ëmb bi sori, jëkkëram jógee dëkk ba di ñëw, daal di def accident ci yoon bi, daal di faatu. Noonu nag Mariama daal di am lu ko naqari lool nag, ndeysaan, di jooy àddunaam yépp ndax ki mu gënoon a bëgg dem na. Meer ba nag ne du ko dégg, di jooy jooyu métti ba àgg ci nag di waxtu naan: "Lii maa ko teg sama doom, ndax ka ma doon liggéeyal Mariama mi dane moon bis bu liggéey bi tojee, li lay dal dana dal sa kaw wala sa kaw doom. Sama doom de xam naa dinaa ko fekki, ay bu ma ko fekkee àllaaxira lan laa koy wax?" Nga xam ne meer bi dafa mujj nit ñi sax di ko daw ci waxam yu ñaaw yooyu. Ay doomam yu jigéen yi nga xam ne ñoo ko doon jàppale ci caprice yi mu nekkoon ak xeex yu mu doon xeex Mariama, ñëpp ne ci ay fitna ak jafe-jafe. Noonu lañ ko dundee ba ni Mariama amee doom bu góor, mu tuddee ko jëkkëram. Bi daam jeexee, mu daal di dellu fa nga xam ne mooy seen dëkk, daal di ñibbi, daal di reprendre fii vie am, donte ne am na lu ko métti lool. Place bi jëkkëram yoroon, mu daal di koy hérité, daal di koy yor, di ko doxal. Ab diir nag gorom ba daal di génn àdduna. Ka nga xam ne itam mooy turandooram ba mujj am xel mu naqari lool ndax situation yam dund ci kër ga. Bi nga xamee ne mère ba andi na ko fa, dafa des ci kër ga, mënatu la dellu seen kër ndax ay mbiru famille. Ba noonu la fa nekkee ci ay jafe-jafe. Kër ga itam loola nekk mbir mu yéeme loo xam ne ku nekk ak na mu koy gisee ak na mu koy jàngatee. Waaye yéen ñi seetaan histoire yi, bari na ay détails lool, waaye yéen itam yéenay xool nu ngeen koy déggee, nu ngeen koy jàngatee.
Da nga bëgg kaaraange ci say mbir, wala muslaay cat ci sa yaram, wala ci sa wàllu liggéey, wala sax nga bëgg saafara ci say jafe-jafe? Da nga bëgg a ubbeeku ci sa wàllu alal, wala avancement ci sa wàllu liggéey, wala sax wërsëg bu ànd ak barke bu yaatu lool? Gaawal jokkoo ak Cheikh Abdou Lahad salaatu ala nabi. Xam-xamam ak njàmbaaram ci wàllu wi kenn naatable wu ko. Yow mi bëgg ko la seetal say mbir, sa wàllu yaram, sa wàllu liggéey ak sa avenir ci ay li saxaar yu leer yu dëppook diina, yoo xam ne diina nangu na ko ba nga xam ne kii gis na la. Loolu Cheikh Abdou Lahad salaatu ala nabi moo ma ci doy, jàmbaar la ci lool. Yéen ñi am jafe-jafe néew kattan ci wàllu sëy, seen coono jeex na, ndax andi na leen garabu kattan gu wóor te efficace, am doole lool ci traitement éjaculation précoce, di faj ñi gaaw a daanu ak yu nu mel. Waaye garabu kër gi nag mooy solution ci ndoxum siti ak yu nu mel. Cheikh Abdou Lahad salaatu ala nabi, ci salaatu ala nabi la leen di jox ay secret yu gaaw ci maye barke, ndax nag bari le barke moo ko gën. Barke ci sa wàllu liggéey, sa wàllu jàng ak bépp activité boo mën di nekk. Ngir jokkoo ak moom, woo ko ci numéro téléphone yi:
78 888 28 28.
Ak Cheikh Abdou Lahad salaatu ala nabi, seen aajo yëpp day faju.